Dëgg la moom, bu fekkee ci wàll da ngay xayma de façon globale, da ngay xam ni waajur yi dañu participer ci li tax ndaw ñi dem ci immigration clandestine. Ñenn ñi ñooy jox seen doom yi paas, ñenn ñi ñooy jaay seen i gànjar jox ko seen i doom, ñenn ñi ñooy teggi seen ay natt jox ko seen ay doom pour ñu dugg ci géej gi. Mais Conseil national de la jeunesse, Khalifa, benn entité la boo xam ni nguur moo koy dooleel di ko dimbali mu boot ndaw ñi. Et dafa war a nekk benn conseil indépendant bu bootuwul ci nguur, boo xam ne ña koy jiite du ñu feeñ ci wàllu politique, pour mu mën a am aperçu clair par rapport ak la situation des jeunes. Ce n'est pas une question de pression sociale. Waajur bi mooy dimbali doomam pour mu dem dugg ci géej gi. Waajur bi mooy jaay gànjaram jox ko doomam. Waajur bi mooy tegg nattam jox ko doomam. Du loolu mooy li am solo. Li am solo mooy xale bi ñuy jox di tegg natt di ko jox, nan la ñuy fexe ba xelu waajuram du nekk ci di tegg natt du ko jox, mu nekk xale bu ñuy décomplexé. Ñoom ci biir Conseil national de la jeunesse kese bu ñu dajaloo, da ngay gis discriminalité seen diggante. Ñii la ñuy gën a favoriser ñi ci des, ci péete ci wàllu politique, ci jige ci ay responsable. Samay rek lañu, mais souvent tu te poses la question: est-ce que am na raison d'être am ci ay rencontres yi ñuy def yoo xam ne du ñu trouver solution benn yoon ci côté moral. Conseil national de la jeunesse wala conseil départemental de la jeunesse wala conseil, je ne sais pas, toujours création nguur la pour mën a garder benn mbooloo ci wàllu politique. Seetul depuis Abdou Diouf ba léegi. Ku ko musaan jiite rek, boo jiitee conseil national bi rek, tu deviens nekk kenn ci wàllu politique, soit ministre ngay doon, soit leneen ngay nekk. Donc entité politique la. Kooku mënut am aperçu bu clair ci ay moromam ni ñuy dundee. Jeunesse sénégalaise la ñu taxawul. La réalité mooy da ngay jàng ba am xam-xam, ñu exploiter sa xam-xam, nga bëgg a nekk fonction publique, ñu lay use di la fay salaire su tuuti su tuuti, boole ci di la defloo sale boulot, boole ci di la liggéeyloo liggéey boo amul njëriñ, boole ci di la di yokk sa luy wàññi sa crédibilité. Nañ jàngat affaire bi foofu. Conseil national de la jeunesse, li ñuy wax ci affaire pression familiale bi dëgg la de, mais yaay ju sa doom jàng tekki, commencé def stage di fayee ko 25 000, am nga yaakaar. Bu commencé yokk 50 000, sa yaakaar gën naa yokk. Même bu fekkente ni bii amul loolu te am stage bi dema ko ñëw sax, xelu yaay dina dal. Mais bu jàngee ba noppi yow ay diplôme, stage sax mënu koo am, xelu yaay dootul dal. Foog mu jàppale doom ji mu jéem a am lu mu def. C'est-à-dire Sénégal doo ngay gis am réew bu ay nit jàng ba am diplôme bac plus 2 te naan la dimbali ma ma def stage. Stage dafa war a doon lu obligatoire ci bépp ndaw boo xam ne ngay jàng ba egg ci benn niveau bi. Pression sociale wala pression familiale, loolu daf mus di am. Nit ñi di dugg ci lu ñu mënul, di leb, di leb, di ngénte, di leb, di tudde, di leb, di def nangam, di def nangam. Loolu ça rime avec comme ni dund gi doxee, mais musta egg ci puus ndaw ñi ñu dund phénomène bi ñu dund. Ndaw ñi, xam nga lan dañ leen persécuté. Ndaw ñi dañu dund ci ñoom yaakaar. Ndaw ñi dañoo rey secteur bi daqoon a dalal ay ndaw ci ñoom. Xam nga muy ban? Élevage, agriculture ak pêche. Géej wéeruwaay la woon. Ndaw échec na ba tàyyi dem nekki nappkat. Ndaw échec na ba tàyyi dem nekk agriculteur. Ndaw échec na ba tàyyi dem nekk éleveur. Mais léegi, Baye Moussa, ndaw ñi fa ñu doon làqatu ji bu ñu échecgee, ndaw ñi dañu fatul demati parce que mënatuñ faa jëm, parce que doonatul wéeruwaay ci ñoom. Mais nu ñuy def? Dañuy jël géej gi. Suñu politique de la jeunesse bii ñu am moo baaxul. Xam nga boo déggee seen ay discours ñoom, ku mel ni Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, da nga naan: ah, kii de ministre la léegi, waaye est-ce que moom mos naa jaar ci système, maanaam ci jeunesse fii Sénégal ni ñuy dundee? Est-ce que moom mos naa dund lu mel noonu?
Est-ce que mos naa jaar ci lu mel noonu? Da ngay poser ay questions. Te ñoom ñépp dund réalité Sénégal. Jàng ba noppi jeexal te amoo foo jëm. Jàng ba noppi commencé ak salaire bu tuuti soo ko dugg ci politique. Ñoom ñépp ko ñam. Xam nañu ne réalité bi nii ci dëkk bi bokkul benn yoon ak ñoom li ñuy dund. Suñu gouvernement yi dunduñu suñu réalité. Dëkk bi moo amul wéeruwaayu ndaw, moo joxul ndaw benn yaakaar. Ndaw yi seen métier dañ ciy tooxe léegi, amatuñ ci teraanga. C'est ça, Baye Moussa, loolu li may wax nii forme la quoi, maanaam dafa forme quoi, ci kaw dong la nekk. C'est-à-dire mooy waxtaan boo xam ni mun nga ko waxtaanee ci mbedd, mun nga ko waxtaanee ci pénc, mun nga ko waxtaanee ci plateau yi, mais c'est la triste réalité. Xam nga situation bu ñu demee ba nga xam ni pour nga jàngat ci génn ci lu concret aajatul def ay recherche approfondie, aajatul def ay paramétrage yoo xam ne da ngay wax lu technique. Saa boo laalee laal lu metti ba mu mujj nekk waxtaan boo xamante ni bii waxtaanu mbedd la, parce que ça devient banal. Léegi nag difficulté jeunesse sénégalaise, ça devient banal. Xale yi dañoo dee ci géej gi bu fullaalatuñu leen. Ñeneen ñi dañu njublan ñu transformé leen ay al toppeeki ay Sàmba sugum gay ba jox leen personnalité bu ñuy reetaani seen yeneen i nattangoo. Jeunesse bi jékki-jékki ci am réewam di dompat boppam ba xam moom la wala du moom, parce que yëgul existence am ci côté famille, yëgul existence am ci côté dëkk ba mu nekk. Baye Moussa, yow bu la sa famille nee da ngaa war a tekki, nga ni ah, man nu may tekkee? Attends, kon baa taxawal ma créer benn mouvement wala benn GIE boo xam ne dañ koy def entre aide, commencé woo Moussa Thiam, woo Khalifa Fall, pour ñu créer benn mutuelle bu ndaw ci quartier bi, di jàppalante seen biir, di dimbalante seen biir, def ay natt. Maire ba nekk ci dëkk ba moo naan da nga koo contre mouvement bi ngay taxawal, politique la. Man de maire yi ma xam fële moom, loo yëngatu ci lu dajale ñetti mbooloo ñu ni politique la. C'est-à-dire doxalin boobu suñu gouvernant yi la, ñun dañoo lajj te suñu kilifa yi foog ñu nangu ni ñoom dañoo lajj. Bu ñu ko tuumaal base bi, pression sociale yàgg na fee am, pression familiale yàgg na fee am, mais loolu il suffit nga waxtaan ak ndaw bi, décomplexé ko, mu imposé wu seen kër, xam ni kër bàyyi du kër. Yooyu dañ ko doon waxtaanee. Di tàggat nit ki ci développement personnel, di ko xamal ni ko kër bàyyi du kër, nan ngay def pour am kër, fi mu xumbe du kër, nan ngay def pour am kër, di ko jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal ba mu yeewu ci àdduna. Donc pression familiale boobu mun nañu ko gérer, loolu dëgg dong la laaj. Mais pression bi dal ndaw ñi ba ma bëgg duñ fee toog mooy dañ leen a persécuté. Boo waxee sa xalaat ñu tëj la, boo manifester ñu tëj la, buñ la tëjee ba mu neexee ñu génn la bàyyi la, duñ la jox benn explication. Waaye Moussa, benn fan boo wàññi ci dundu ndaw te joxoo ko benn explication, loolu teguwul fenn. Prison bi ñu bëgg a soppi def ko dëkk waaye ndaw bu am xalaat wala ndaw bu manifester moo doy waar. Loolu moo teguwul fenn. Suñu kilifa yi ñoo échec ci politique de la jeunesse. War nañ ci waxaat nag, wax nañ ci waxaat soppi ko. Gis nga Sénégal chance bi mu am. Man ren dama nekk Casablanca, ma gis président Macky Sall mu recevoir ay tracteur, ay jumtukaay fii ci côté Bambilor. Xalifa benn quantité boo xam ne billaahi amul benn réew bu koy am, surtout ñun suñu peuple li mu tuutee, amul benn réew bu koy am. Am climat bi Sénégal am ba noppi la ngay lekk nga koy jëggaaniwaat, amul, loolu mënut a nekk. Ci ay tracteur ak ay machine li ci président Macky Sall inauguré ren. Amul benn réew bu muy wàcc bu am suuf, am ndox, am climat bi ñu am ba noppi saw askan la ñuy lekk ñu koy jëggaaniwaat. Ana machine ya, ana tracteur ya? Loolu bokk na ci li sacrifier ndaw ñi. Benn ñaareel bi ci des, Baye Moussa, loolu xam naa bokkul sax ci sujet bii nii, mais maa ngi ci bàyyiloo xel nit yi. Gis nga secteur primaire bii ngeen di wax ni yéen, xam ngeen dañ koo ñàkkal fayda, non?
Yéen ñëpp xam ngeen ko, daaw daaw ak rek dañ ko ñàkkal fayda.
Bien sûr.
Parce que politique longue date la boo xam ni gars yi dañ koy planifier pour ndànk-ndànk di gën a dévaloriser lépp loo xam dafa tënku ci secteur primaire. La pêche est déjà morte. L'agriculture est en cours de route. L'élevage, bu dul élevage de luxe bi, moom itam mu ngi dee. Xam nga lan moo tax, Baye Moussa? Je vais te faire une révélation. Li ñu bëgg Sénégal fi nekk nii mooy lépp loo lekk yow Moussa Thiam, lépp loo naan, lépp loo sol, lépp loo fajoo dootul nekk lu ñuy defaree Sénégal. Ça devient un pays de consommateurs kese kese. Yow Baye Moussa, ban intérêt moo nekk ci tabaxandoo ñaari port à la fois ci Sénégal? Ban intérêt moo nekk ci tabaxandoo ñaari port à la fois fii ci Sénégal?
Xanaa li ñuy importer, benn port bi doyatu ko.
Moo tax ma posé la question ni la lan mooy intérêt wu tabaxandoo ñaari port, bu Sendou ak bu Ndaayaan, Sénégal?
Yokk importation bi.
Importation bu jëm fan?
Ci réew mi, consommation bi.
Ak yeneen réew yi ñu dendal. Est-ce que wax nañ la port bu Ndaayaan ñaata la antan, ban capacité la antan ci ay bateau ñu wàcc fa? Mun na alimenter sous région bi yépp. Ça sert à quoi? En retour, port boobu, lan mooy jóge Sénégal ñu exporter ko?
Surtout.
Lan la ñuy exporter pour mu jóge Sénégal? En allant, lan la ñuy indi Sénégal, Khalifa?
Moo tax bàyyi xel.
Politique bi gars yi di ma ne bu ñu continuer fii Sénégal, daañu dem ba araamalal la yow sa bëy wi nga yar sa biir kër, mu nekk tef nga juddulu ko, di ko xonte sa desuti ceeb, di ko xonte sa ngooñ. Daañu dem ba araamalal la ko ci ay tawat yu ñu ciy génne, ba yàpp wi ngay lekk, bëy wu ñuy jële Malaisie lay nekk wala Pakistan. Maa la wax loolu. Président Macky Sall, yéeneem jëmu amoon ci Sénégal am autosuffisance alimentaire en 2017, te ma ne ma mënta nekk. Parce que conviction la woon rek, te xam ne awuñu woon ci yoon mu nekk. Ren laa Moussa wax boobu, dama ko fàtte, dama ko boobu dama Maroc laa nekk, dama def benn vidéo, ma ni maa ngi soog a gis ci ren ci àdduna président Macky Sall aw yoonu Sénégal am autosuffisance alimentaire. Man mi waxoon en 2017 ni loolu mënta nekk, man maa waxaat ni mun naa nekk bu ñu awalee yoon li ñu recevoir ci ay jumtukaay yi. Mais jumtukaay yooyu léegi mu def un an. Léegi mu def un an, anañu lu ñu ci réaliser, lu ñu ci jariñoo, ban sens la am? Après nag man ci laa approfondir sama ay recherche nag. Pourquoi Sénégal chaque année mu am ay machine, ñu am suuf ak ndox, chaque année li ñuy produire di gën a dellu gannaaw? Mais loolu mënut a nekk. Qu'est-ce qui se passe alors? Suñu port yi ñuy tabax nii, Baye Moussa, lépp looy lekk dañu koy exporter, dañu koy importer du moins. Bi nga xëyee, loo ndekkee?
Mburu.
Fu bele bi jógee?
Russie mbaa Amérique.
Sénégal.
Ah, li ciy dem, soble fu muy jógee? Importé.
Maroc, Hollande.
Importé la de.
Maroc wala yu mel noonu.
Te ñun ñuy bay soble.
Gruyère fu muy jógee? Saucisson fu muy jógee? Nescafé fu muy jógee? Sucre bii fu muy jógee? Ok, nga war naan ataaya, ataaya fu muy jógee?
Chine wala Yooyu mel.
Chine.
Baraade yi nga koy toggee, fu ñu koy defaree?
Chine.
Gaz bi fu muy jógee? Du gazu Ngajaga de.
Non, déedéet.
Ok, midi jot na, ñu war a añ. Ceeb bi fu muy jógee?
Thaïlande, Pakistan.
Thaïlande, Pakistan.
Diw gi fu muy jógee?
Maroc, feneen feneen.
Jën wi?
Jën importé Maroc.
Bu dul benn kaani bi ñuy nokkas, kaani xeeñ, mais même kaani doom jógewul Sénégal.
Ok.
Benn kaani bu verte bi ngay nokkas doo nga nekk ci ceeb bi, li ceebu jën di neex neex ñu koy ndayale Sénégal, liy jóge Sénégal nekk ci ceeb bi matul ñett.
Netutu bi, est-ce que duñ ko importé ay Guinée ak yooyu?
Ah, Netatu, waaw, côté yooyu ay Casamance, parce que ci wuul lay jógee.
Xorom bi fii xanaa fi lay jógee.
Waaw.
Ok, léegi bu ngoon jotee lan ngay njoganaloo? Ka yow waxale ma yi ñuy composé neem. Ah, fu muy jógee? Fan lay jógee?
Sénégal de.
Viande hachée bi ak viande hachée bi.
Ah, viande hachée. Laajal, demal nga def xayma statistique viande hachée bi ñuy jëndee marché, ñiy jaay marché ak ñiy jëndee les ci grande surface yi. Muy viande hachée bi ñuy importé.
Les enfants
Ban moo ci gën a dox? Importé bi la Sénégal yi gën di consommer.
importé bi moo ci gën a dox.
Mais la dafa am benn filière dafa am benn filière boo xam ni amoon na fi benn entreprise bu mag bu ko kii woon Sodefitex,
Non mais vraiment.
Waaw.
maanaam filière coton ci Sénégal.
Waaw. Waaw.
Maanaam dama déggatul benn ampleur bu mu am.
Parce que doxatul, lépp lu defar ndima Sénégal doxatul. Alors Sénégal chaque année ay millions wu tonnes lay importer ci wàllu kooraay, muy doomu wëttin bi ñuy alimenter suñu jur yi, muy jóge Burkina Faso. Camion yi Burkina Faso yi di ko fa yenoo di ko indi fii. Bu ñu noppi seen bateau taxaw fii, ñu yeme fi seen marchandise yóbbu. Rarement la camion Sénégal yi di liggéey ak waa Burkina Faso.
Ok.
Baye Moussa, ñun suba ba ngoon, yow suba ba ngoon amoo lenn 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 lu Sénégal di produit nga koy utiliser yow.
Importé.
Même sa mouchoir bi ngay fompe sa kanam sax jógewul Sénégal. Déodorant, lotion bi nga ciy def jógewul Sénégal. En fait depuis ce matin ba léegi ñun laalaguñu dara loo xam ne Sénégal lañ ko defaree.
Ba fii ñu toog sax amaana.
Amagul dara bu dul table bii nga xamante ni man maa jéemu defal loo ko Alex seen plateau bi. Amul leneen leneen loo xamante ni bi Baye Moussa Sénégal lañu ko defaree. Loolu nag politique bi continue la pour ñu dominer ko ndaw ñi, nappe leen ci. Xam nga nappe leen ci mooy lan? Gis nga port Sendou, gis nga port Ndayane, nañu ñuy wax principalement l'objectif ci port yooyu. Développement la, d'accord, waaye port bu Dakar li mu antan bari na de. Est-ce que ñu ngi bénéficier woo lépp luy génn ci njëriñ ci port bu Dakar? Parce que secteur primaire bi doon recevoir tout tànk yi rey nañu ko, parce que secteur boobu nga xam ni moo ëppoon doole ci consommation bi, mooy politique ñu éliminer boobu le secteur ci boppam. Agriculture di dee, élevage di dee. Wax naa leen fii ak ay at yi néew politique bii nii Yàlla bu mu dem. Bu demee Baye Moussa, wallahi dootoo lekk gerte. Parce que déjà tam nañu ko aflatoxine.
Waaw.
Parce que tam nañu ko déjà ak hépatite B. Kon dëgër bopp ñu bàyyi ci gerte. Parce que Sénégal fii araamal nañu diwu gerte, araamal nañu yëy gerte ci boppam. Nee nañ day joxe hépatite B, nee nañu diw gi day joxe aflatoxine, xaw ma ban yan leen xeet tawat lay joxe. Kon donc gerte moom taaji booni la.
Tiga tege nag teg ca.
Sénégal yi de duñ ko bàyyi.
Ci nga dégg mooy gerte bi aflatoxine mooy kii hépatite B, mooy gerte bi en tant que tel.
Wallaay.
Duñ ko bàyyi de.
Dugub 1000 del xool ci kanam tuuti, léegi ñu génn la ci beneen sikk.
Diwlin bi kon nuñ koy def?
Diwlin ban si bu gerte bi. Nee nañ dafa am aflatoxine, day joxe xawma yan façon tawat. Sa mboq yow léegi ñu génne la ci luñ la ko tamale.
Wallaay.
Tamal la mboq bi ngay bay Sénégal, importé la mboq defal la ko ci ay pot. Tamal la soble bu Sénégal te daf bari ndox, importé la soble.
Ñun suñu diwlin bi ñu am fii El Hadj bokkul ak diwlin bi ngay teg ci naaj bi pour mu woy de.
C'est grave.
Baye Moussa, diw bu way taxu koo bon.
Ok.
Diw woy la baaxoo parce que way ko bàyyi ci fañ ko pressé pour mu génn. Caaxaan baaxul. Diw woy la baaxoo, lay tax diw du way la question ba nekk. Xam nga ñun dañu am problème.
Sénégal lan lañu man kon?
Tubaab day jël diw kii ko filtré ko def ci lëf ba def ko ci benn bouteille mu leer naññ, mu valoriser ko, labelliser ko, def ci étiquette, ñëw ndala koy jaay bii mooy diw bu baax bi bu ñu filtré. Diw woy la baaxoo. Amul benn diw bu nekk ci àdduna boo xam ne boo ko defee fu mu war a waye du way. Diwtiir baaxul.
Ankay.
Du way.
Ankay.
Ok.
Diw ñoo baaxul.
Ankay.
Du way.
Lool.
Beneen diw boo am day way. Diw gerte day way.
Day way.
Diw boo am day way. Diw ba ñu segg nag ba génne ko cosaanam muy naturel muy dootul way, diw boobu la ñu war a joxañ.
Mooy diw bi ñuy importé. Ñun yal nañu Yàlla yërëm.
Lan la ñu mën ñun Sénégal?
Ñun waaw, déggu li ma la wax de, nee naa la politique bi gars yi nekk bu sottee xalifa sa bëy di nga ko yar sa kër ba mu màgg, ñun la yàpp bi baaxul.
Ñu ne doo ko lekk.
Sa bëy di nga ko yar ba mu màgg, ñun la meew mi baaxul, parce que la muy lekk tax. Alors moment boobu ñu ngi la daganalal benn nag bu ñu importé Brésil, indi ko fii Sénégal, mu lay génneel 20 litres meew par jour. Ça, c'est naturel? C'est pas naturel du tout. Ñu ngi la koy dagal lool. Bu Sénégalais yi yeewul pour indi changement ci dëkk bi, fi ñu jëm ak ñun mooy bañatee dese benn suuf bu ñu bay. Non seulement dootuñu dese suuf bu ñu bay, mais dootuñu am élevage, espace bu ñu defee élevage.
L'heure est grave.
Te li wér te wóor moo di suñu géej gi moom amatul jën. Waaw, ñetti secteur yooyu nga xam ne mooy te kaay wax la. Secteur boobu yooyu ma la tuddal mooy alimenté ci wàllu dund, ci wàllu koom-koom, 70% ci population bu Sénégal. Mooy alimenté ci wàllu koom-koom 70% ci peuple bu Sénégal. Léegi xam nga ñaata liy génne ci koom-koom? 30%. Donc ñi ëpp ci askan wi, maanaam 100 boo jël ci askan wi, 70 yooyu ñooy dundal, la leen di dundal ci koom-koomu Sénégal 30% kese la. Léegi nag ñi des ci population bi nga xam ni ñu ngi nekk 30% ci population bi, xam nga lu ñuy dundee ci Sénégal? 70% ci koom-koomu Sénégal seen loxo la nekk. C'est paradoxal, Baye Moussa. 70% ñoo nekk ci secteur primaire, 30% la ñuy bénéficier wu ci koom-koomu réew mi. Koom-koomu réew mi, 70% yi, 30% ci peuple bi ñoo koy bénéficier woo. Léegi nag secteur primaire boobu doon boot 70 personnes, wàññiwul 70 personnes yi fa nekkoon yaakaar ko de, mais dafay wàññi ay revenu am, dootul ma sa 30% ci kanam tuuti. Mbay mi dootul dox, élevage bi doxatul, agriculture bi doxatul. Maintenant dootul la jox sa 30%, mun na dem ba 20%, mun na dem ba 10%. Bu ko defee 90% di bénéficier wu 10% ci am amu Sénégal, 10% di lekk 90% ci koom-koomu Sénégal. Foofu la ñu jëm. Est-ce que dañuy bàyyi egg fa?
Déedéet.
Voilà, jóg jóg na de.
Baye Moussa, da ngay dégg naan Sénégal dafay exploiter zircon. Zircon lan la?
Benn ressource naturelle, matière première rek.
Nañ la wax zircon boobu ñuy exploiter, ñaata matière lañ ciy génnewaat ci zircon bu Sénégal bi. Dafa am zircon yam ay qualité te wuute. Nañ la wax ñaata matière lañ ciy génnewaat yu ñu utiliser waat ci leneen ak leneen ak leneen. Lan nga xam Sénégal, zircon, phosphate ak yeneen ak yeneen. Nañ la wax Sénégal, nañ la dénombreel nombre de ressources yu ñuy génnee ci suufu Sénégal. Am na yoo xamul de, ba xam nga loolu? Xam nga ne am na yoo xamul. Xam nga loolu, Baye Moussa?
Bu baax.
Ba ñu leen indi changement ngeen xam.
El Hadj,
Yéeme na.
C'est important.
léegi ñetti.